الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Ñaanal kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom may ko wér te guddal fanam lool, mu matal mboolem naali sëriñ bu mag bi, moom mi nga xam ne ci ndigalam la ñuy taxawalee liggéeyub sëriñ Tuuba bi, ngir fàttaliku ko ci jaar bu mu fi jaaroon ci barab bi ci atum 1895. Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne moo koy taxawal, moom Cheikh Abdoul Ahad, ànd ceeg muriti sëriñ Touba yépp, ànd ceeg njabootuk sëriñ Touba gi yépp. Kon niñ ko xamee ci waajtaayu bis bu màgg boobu nga xam ne moom la ñuy amal fee ca Grand Bassam, jërëjëf. Ñi ngi toll tey ci waajtaay yooyu niñ ko baaxoo amalee at mu jot, ci fàttaliku ki nga xam ne mooy sunu maam, di sunu royukaay, waaye rawatina royukaayu soxna yi, di soxna Jaaratullaahi Maryam mi nga xam ne ku ne xam na taxawaayam ci dunduk sëriñ bu mag bi ak dunduk ak njabootam, ci yar leen, ci teg leen ci yoon ak tegtal leen yoonu gaa yu baax ya, ni nga xam ne noonu lañ ko xamee ci njàngaleem Cheikh Mouhamadul Bachir ci mbindam. Kon bis bi ñuy waajalee bisub suba bi ñuy amal ca Grand Bassam, nga xam ne mooy bis bi ñu tuddee ki ko moom, mooy maam Thierno Birahim, ndax yoonu géej gi moom buñ ko tuddee mënee su koo tudd, mënee su koo waxtaane te kenn tuddul Thierno mi nga xam ne moom lañ jagleel bis bi suba. Incha allah buñ ci àggee danañ ci gën a yaatal, ndax njabootam ñoom ñëpp teew nañ, ñëw nañ sax ci bis bi, ci bisub soxna Jaara bi, muy sëti maam Thierno ak ay taalibeem ak njabootam gépp rek ñi ngi ci bis bi wuyu si Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon ci loolu moo waral jotaay bi ñu woote tey ci ndigalul sëñ Mourtada mi nga xam ne moom it mi ngi koy def ci ndigalul ay kilifaam, muy sëriñ Siidi moom sëñ Abdul Ahad ak sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murit. Su ko defee kon dañoo toll nag ci diggante bi nga xam ne ci la ñuy wax li nga xam ne moo ñu fi indi te dajale ñu fi, mooy fàttaliku soxna Jaaratullah mi nga xam ne buñ ko fàttalikoo, fàttaliko nañ ak mbaax, buñ ko fàttalikoo, fàttaliko nañ jigéen ju déggal kilifaam, buñ ko fàttalikoo it fàttaliko nañ jigéen ju daan dundal alxuraan ak sunna ak lépp lu baax, ba turam wi sax boo xoolee day def jeexit ci loolu may wax. Kon ci loolu ci lañu sàkk woon ci kenn ci njabootu borom daaru, ni ko Ibrahima Fall waxee léegi, muy sëriñ Mbaye Guèye Syll mi nga xam ne ku ne xam na ko ci liggéeyal sëriñ Touba, waaye nag ci liggéeyal borom daaru Muxti, ba ñépp xam nañ turam wi nga xam ne kinaayale ci moom mooy liggéey ak koonu borom daaru. Kon noo ngi sàkku ci mbooloo mi nu may ñu ak déglu ngir sëriñ Mbaye Guèye Syll mën a def loolu. Noo ngi leen di ñaan ak déglu, noo ngi leen di ñaan ak déglu ngir sëriñ Mbay mën a fàttali kooku nga xam ne mooy soxna Jaara. Moom nag sëñ Mbay, ni ko Ibrahima waxee léegi, bindkat la, gëstukat la, rawatina nag ci lu jëm ci archive. Ñu gis ne am na ci xereñ loo xam ne def na ci it ay production yu bari yoo xam ne manees na cee wane téere bii nga xam ne benn la ci, mooy téere bi nga xam ne daf koo tuddee La véritable histoire de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba. Maanaam ginnaaw version yi dafa bari ci jaar nettali jaar-jaari sëriñ bi, moom nag mu indi ci boo xam ne version bu wóor la, bu mu wóorlu, jëlee ko ci ay sources yu leer. Mooy téere bi nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool, bokk na ci ab liggéeyam moom sëriñ Mbaye Guèye Syll, muy téere boo xam ne indaale na ko fii ci barab bi it ak barab ba ñu jëm suba.
Ak ci dëkk bi, képp koo xam ne yittewoo nga ko rek, boo ko jegee incha allah di nga ci mën a am. Indi na ci yu ama am solo daal ci loo xam ne lu concerné exilu Sëriñ Tuubaa bi la, maanaam bi ko sëriñ bi, bi ko noon yi wala boog bi ko tubaab yi jëlee Mbàkke Baari yóbbu ko Gabon mu liggéeyali fa Yàlla ak yonent bi. Diggante boobu yépp ba Grand Bassam gii ñuy fàttaliku, lu ci nekk sëñ Mbaye Guèye indi na ci ay détails, indi ko it teg ko ci source yu wér yoo xam ne ci mag ñi li ñu bind ci yoon wi ak tamit archive yi nga xam ne moom la fi tubaab bi bàyyi. Noonu it laay waxee ci téere bi nga xam ne mi ngi ko tuddee Aperçu sur la vie de Borom Daarul Muxti, maanaam Maam Thierno Birahim mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku suba ci bisub Sëriñ Tuubaa bii, moom it ay jaar-jaaram ak gane àddunaam ba ni mu wuyjee boroomam ak li nga xam ne moo doxoon ci la mu jaayante woon ak magam jooju di Cheikh Ahmadul Khadim ak li nga xam ne loolu la ko liggéeyal ci yoonam wi, loolu lépp sëñ Mbaye Guèye indi na ko ci téere bi, moom tamit jàppandi na fi yii yépp. Kon ngir bañ a guddal, noo ngi jéggalu bu baax sunu wayjur yi nga xam ne dañoo toog bokk ak ñoom jotaay bi. Xëy na contrainte la rek ak organisation murit, waaye warut, noo ngi leen koy tuubal bu baax. Kon Sëriñ Bay, ñoo ngi lay jox kàddu gi te di la ñaanal sunu borom defal la ci tawféex. Jaahil Xadim.
Kii de moom dara kéemaan.
Daa xaw a metti kay xanaa.
Ban mooy
Da ngay téye benn bi nga xam ne mooy central bi.
Waaw, nga téye ki du metti ci yow.
Dina baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Borom Daarul Muxti. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci loxol Cheikh Mahamadul Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ngir mu jottalil nu ko ki fi toog toogaay ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba di Serigne Mountakha Bachir. Waaye noonu la ñu sàkkoo itam mu tegal nu ko ci loxol Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Mahamad Hawa Balla, moom mi jiite délégation bi bàyyi ko ci Serigne Bassirou Anta Niang, ànd ak njabootu Serigne Bassirou Anta Niang, ngir sëñ Sidi jottali nu nuyoo bi ak ziyaara bi Serigne Bassirou Anta Niang. Di nuyu ak ziyaara bokki taalibe yi nekk ci Touba Abidjan ak soxna yi nga xamante ni ñoom it fii la ñu nekk te yore daayira soxna su sell soosu di soxna Jaaratullah Mariama Bousso. Di nuyu bokki taalibe yépp. Xam naa fas yéene njëkkante ak waxtu wi, am lu ñu tënk rek ci dundu soxna su tedd si di soxna Jaara. Ndax soxna Jaara bari waa na ñuy waxtaan ci moom, waaye dama gis wet goo xamante ni dégguma ñuy wax ci moom di wax ci wet googu, te mooy xamle kan mooy soxna Jaara. Koo xamante ni bii mu ngi ñibbi àjjana au mois de décembre 1865 ca Poroxaan. 1865 ak léegi 100 at la ak 50 ak lu topp. Kooku kon boo ko bëggee waxtaane, nii la daan liggéeyee, nii la daan xëyee, nii la mel ni danga fekke woon ak nekkam. Budul marsiya bi nga xamante ni Sëriñ Samba Marema Diop di maami Cheikh Mahamadul Mourtada moom ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba Moom bi muy nekk ci daara yi sëñ Mor Anta Sali, soxna su tedd soosu da doon ndey daaraam. Moo tax mu defal ko ab marsiya boo xamante ni indi na ci ay jikkoom, ndax moom dafa dundoon soxna si. Waaye murid yi ñu ci bari ci saal bi fi ñu toll, koo ci ni woon dama bëgg nga wax ma kan mooy maami soxna Jaara, du la ci indil ñaar wala ñetti maami soxna Jaara. Loolu nag moom laa bëgg a tënk ci xamle ko ci wetu waajuram wu jigéen ak wetu waajuram wu góor. Ndax soxna Jaara mu ngi sëtoo ci Mbusoobe ci wàllu waajuram wu góor, waaye mi ngi sëtoo ci wetu bu dee wetu waajuram wu jigéen, waaye mi ngi sëtoo itam ci Kokki. Kon soxna Jaara Mbàkke, Mbusoobe ak Kokki foofee fa la sëtoo. Loolu nag moom laa bëgg a tënk ngir njëkkante ak waxtu wi. Li ma waxoon léegi ni bariwaa na tey murit boo xamante ni boo ko laajee mu wax la ñaar wala ñetti maami soxna Jaara, du la ko wax. Soxna su sell soosu nag, sunu borom daf ko tànnal ay waajur. Moom waajuramu jigéen mooy soxna Asta Waalo Mbàkke. Soxna Asta Waalo, Sëriñ Ahmadu Soxna Buso Mbàkke moom maamaaram mooy waajuram wu góor, mu bokk ko ak soxna Absa Mbàkke Lawbe Ture mi waajuru soxna Fat Isa Jóob mi waajuru borom Daaru Muxti. Moom soxna Asta Waalo moomu nag, waajuram wu jigéen mooy soxna Ndumbe Daano Ñang. Soxna Ndumbe Daano Ñang mi waajuram, soxna Daano Sànqe mooy waajuram. Soxna Daano Sànqe, soxna Awa Dikke Kamara mooy waajuram. Soxna Awa Dikke Kamara, soxna Faamata Sow mooy waajuram. Soxna Faamata Sow, soxna Anta Sàll mooy waajuram. Soxna Anta Sàll, soxna Mareema Jóob mi nga xamante ni mook Sëriñ Kokki Maxtaar Ndumbe ñoo bokk benn baay, di Sëriñ Sàmba ay Jóob. Kon foofu fi la soxna si sëtoo ci Kokki. Maamam jooju di soxna Mareema Jóob, soxna Awa Ba mooy waajuram. Soxna Awa Ba, soxna Jayla Ja mooy waajuram. Kon ci wetu waajuram wu jigéen, loolu mooy ak càllalaam. Moom soxna Jaara nag ñii la bokkal, muy càmmiñam di Sëriñ Mbusoobe ak ku ñuy wax Sëriñ Momar Asta Buso ak ku ñuy wax soxna Mati Buso. Soxna Mati Buso mooy maami soxna Fat Ñang mi nga xamante ni moo njëkk ci ëttub borom Daarul Mooti. Ka ci topp mooy soxna Xujja Njum Buso, moo soxna Jaara ñoo bokk ñaari waajur.
Moom soxna Jaara itam nag mook ñii ma lim seen waajur wu góor mi ngi tudd Sëriñ Mbusoobe, ñu doon ko wax Sëriñ Mbusoobe Awa Mbaay, ma Buso Awa Mbaay, am ñu ko doon wooye Muhammad. Moom sëñ ma Buso Awa Mbaay moomu, sëriñ ma Tabara Buso mooy waajuram. Sëriñ ma Tabara Buso ku ñu wax Ahmed mooy waajuram. Ahmed moomu ku ñu wax Aliyu Buso mooy waajuram. Sëriñ Mbusoobe moomu nga xamante ni mooy càmmiñu soxna Jaara, mooy waajuru sëriñ Cheikhu Buso, mu duppee ko El Hadji Omar Foutiyu Tall ci bi mu ñëwee Mbakke Bawal doon xamle ni Sëriñ Touba dina feeñ. Mooy waajuru sëriñ Masamba Fati Buso, mooy waajuru sëriñ Mbakke Buso, mooy waajuru sëriñ Afe Buso, mooy waajuru sëriñ Moxtar Buso, mooy waajuru sëriñ Mamma Buso, mooy waajuru sëriñ Masamba Kanni Buso, mooy waajuru sëriñ Mbakke Kanni Buso, mooy waajuru sëriñ Maxtar Kanni Buso, mooy waajuru sëriñ Ibrahima Buso, mooy waajuru sëriñ Aliyu Jëmb Buso ak sëriñ Omar Jëmb Buso ak soxna Awa Buso muy waajuru Cheikh Mohamad Fadal ak soxna Xëri Buso ak soxna Aminta Kanni Buso mi nga xamante ni mooy waajuru Cheikh Abdul Xaadir moom ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, ak ku ñuy wax soxna Asta Waalo mu duppee ko waajuram mu jigéen, ak ñeneen ñoo xamante ni su ma ko limee dafay gudd lool. Sëriñ Mati Buso mi ma leen doon wax mooy waajuru sëriñ Njoogu Mati ak sëriñ Malamin Mati Ñang. Kon ci gàttal ñooñu ñooy askanu soxna Jaar. Yàlla dogal 33 at la def ci kaw suuf, ndax mi ngi feeñ ci atum 1832, 1832 la gane jamono, décembre 1865, ginnaaw bi borom Daaru Muuti feeñee ba am 6 weer ci la soxna si ñibbi àjjana. Wax nañu ni bi nga xamante ni Tafsir Maba Jaxu Ba ci weeru juin 1865 jëlee na Sëriñ Mor Anta Sali Xuru Mbàkke ngir yóbbu ko Saalum, muy fee soxna si tëdd ci Poroxaan. Jamono jooju xam ngeen ni oto amul woon, dañu daan xëy di dox, bu naajee ñu yendal, bu ngoonee ñu gont, bu jant soo ñu fanaan. Yàlla dogal na tukki bu yàgg boobu ñu bàyyi ko Mbàkke Bawol, muy Xuru Mbàkke ba Ñooro, ndax Ñooro la ñu fekk Tafsir Maba Jaxu Ba, moom mu jël sëñ Mor Anta Sali yóbbu ko Poroxaan, mu yor fa daare alxuraanam di jàngal ay dongom ak njabootu Tafsir Maba Jaxu Ba. Kon soxna si coono tukki boobee ak dox ba, loolu moo jeexital ci moom, ci la jële tawat ji nga xamante ni ab tànk buy metti la woon. Tawat joojee moo ko yóbbu àjjana ci weeru décembre 1865. Yàlla dogal 33 at bariwut, waaye Kër nijaayam googu mu nekkoon, ndax sëñ Mor Anta Sali nijaay yi soxna Jaara la, ndax moo waajuru soxna Jaara di soxna Asta Waalo, sëñ Ahmadu Mamaaram moo seen waajur. Maanaam li ma bëgg a wax mooy Maam Balla mi nga xamante ni bii mooy waajuru sëñ Mor Anta Sali ak sëriñ Ahmadu Soxna Buso Mbàkke mi waajuru soxna Asta Waalo, ñoom ñaar ñoo bokk Maam Maaram. Kon soxna Jaara ak soxna Faty Issa Diop ñoom ñépp ci seen ëttub nijaay la ñu nekkoon, ndax soxna Jaara, soxna Asta Waalo mi waajuram doomu bàyyu sëñ Mor Anta Sali la. Soxna Faty Issa Diop, soxna Absa Mbàkke Lawbe Touré mi waajuram doomu baayu sëñ Mor Anta Sali la. Kon ñoom ñooñu nag dañ fa nekkoon ak seen waajur muy kan? Muy soxna Anta Njaay Mbàkke. Soxna Anta Njaay Mbàkke doomi baayu sëñ Mor Anta Sali la. Fii nu toll maam Cheikh Anta rakki Sëriñ Touba la, waaye nijaay Sëriñ Touba la bu dee ci bokkuk deret gi. Yàlla dogal soxna si yàggu fi, 33 at la fi def, waaye jëf fi jëf joo xamante ni jëf yu rafet la. Yàlla dogal itam ñi mu bokkaloon ëttub sëñ Mor Anta Sali, muy soxna Anta Njaay Mbàkke, di soxna Faat Isa Diop, di soxna Coro Marosa Diop, di soxna Xafsatu Jaxate mi waajuru Sëriñ Cheikh Xafsa, dañoo nekkoon benn. Li may wax ni daayira yi Maam Jaara yi muy soxna yi waroon nañuy roy bu baax a baax ci jikko yi soxna yooyu. Te bokk na ci jikko yooyu bi nga xamante ni sunu borom jox na soxna Jaara kenn ci ak njabootam mu gën ñépp, soxna yi mu bokkaloon ëttub sëñ Mor Anta Sali ba dañu ko nungul loola, topp Sëriñ Touba nungu ko, jël seenu njaboot xiir leen ci ñu nungul Sëriñ Touba. Te bu doon ci jamonoy léegi, ñaari soxna bu ñu bokkee borom kër, kii doomam tegu ci siraatal mustaqim, kee doomam jàdd di tafu, di agressé, di jël ay portable yi jàmbur, lan lay wax? Danaan sama mbokk daara mii de moo liggéey sama doom ba muy def lii muy def, teyu ko, dañ ko koo teg. Waaye ñee moom bi soxna Jaara amee ki gën, ñoom ñépp dañu ko ko nungul. Soxna Faati Isa Diop mi nga xamante ni doomu ndey soxna Jaara la, moo njëkk a jébbulu ci ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, moom la njëkk a am ci taalibe. Ba ñu defee ay pexe, bind ab leetar yónnee ko borom Daaru Muuti ni ko sëñ bi nekkatul. Soxna Faati Isa Diop moo ko ni Sëriñ Tuubaa moo ni woon moo may nungu ci bàmmeel, te maa ngi nii di wax ak yow. Moo tax Cheikh Salih Mbacké, yal na sunu borom yokk ay leeram, dem nañ fa ak sëriñ Maam Thierno moom sëriñ Cheikh Awa Balla, sëriñ Saliou di waxtaan ci soxna Faat Isa Diop ni moom day am na bis moom rekk la ak ngëmam rëng-rëngiwut. Li wane ni soxna Jaara bokku ci soxna si bàyyi ko na fi ba ñu teg ca 30 at, en 1895 ci la tubaab yi jël sëriñ bi ni dañu ko yóbbu Gabon, ba tax ñu jaarale ko fii ci Grand Bassam. Soxna si làqu na 30 at, sëriñ bi doog a dem ci géej gi. Waaye 19 ci weeru septembre Gannaaw ba ñu ko àttee ci conseil privé bu 5 septembre 1895, ndax sëriñ bi bi mu bàyyi ko Mbàkke Bari ñëw Ndar, def na fa 37 fan. Kere ba mu wooree jeudi le 19 septembre, ñu dugal ko gaal jéeri muy saxaar, indi ko Ndakaaru, fekk mu woor ba muy waaj a dog, ñu ñëw woolu ko, dem dugal ko ca néeg boobee nga xamante ni Sëriñ Moussa Ka ma nga nuy wax na néeg ba mel, muy néeg bu kiimaane, te fekk na dafa wooroon, kenn toggalu ko ndogu Ndakaaru, muy waaj a dog, ñu jël ko yóbbu ko ca néeg boobee. Lan la Sëriñ Moussa Ka wax? Nee na keroog gis na fa sun maam Jaara, mu di ko ñaax te di ko dolli daara, te fekk na booba ci zaahir soxna si làqu na ba am 30 at, waaye néeg boobee ñu dugal sëriñ bi nga xamante ni néeg bu kiimaane la, soxna si fekk na ko ca néeg ba, te fekk na mu làqu ba am 30 at, di ko wax na gën a góorgóorlu, na feddali ak laxasaayam. Jëmm ji amal bis bi di Sëriñ Murtada, waajuram mu sell wa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Yàlla nañ ko sunu borom fayal. Nee na sëriñ bi bi mu ko yóbboo Gabon, barab boobee ñuy wax la montagne sainte, ñu gas fa am pax mu xóot, luy lor lu ne ñu def ko ca suufum pax ma, taal ca sawara, jël ab der wala basang lal ko ca, ni sëriñ bi dañu laa soxla waxtaan. Sëriñ bi ñëw toog, pax ma mëbëx, mu surux ca biir pax ma. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na gaa yu baax yépp fekk nañ ko ci, ndax sëriñ bi nattoom yi nattu yi yonent la. Kere ba mu defee lixtikaaf ca jàkkay Daaru Xuddoos, sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ànd ak ahlu badar, te mu am xemmem teefu bokk fa. Te Cheikh Abdoul Ahad nee na sallallahu alayhi wa sallam ni ko 3 weer moo la tee doon xut bu samaan, bàyyil ñu defal la ko li tubaab di wax anticiper, nga doon xut bu samaan. Sëriñ bi ni ko sama bët romb na foofu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ni ko nattu yi ñu lay teg day nattu yonent lay doon. Nattu yonent yooyee, nattu ba ñu tegoon sunu maam Ibrahima ca kàmbug sawara ga, nattu boobu moom la tubaab yi teg sëriñ bi foofee ca la montagne sainte. Ndax ba ko sallallahu alayhi wa sallam ne nattu yi day nattu yonent lay doon, te am na ñu toll fii nga toll woon, gis lii nga gis, xemmem ko ba dugg ca, waaye bu ñu leen jàppalewul woon, bu ñu leen dimbalewul woon, dañuy yàqule. Lan la ko Sëriñ Tuubaa tontu? Daf ko ni Cheikh Abdoul Ahad nee na Sëriñ Tuubaa def ni sallallahu alayhi wa sallam, man day dama bindul ruugi bay xam lu mu attan ak lu mu attanul, waaye lu ruugi attan rek sama jom dékku na ko. Kookoy Sëriñ Tuubaa. Gaa yu baax ya ko kar bëgg koo dimbali, sëriñ bi def leen ni ndax ndigalul sunu borom ngeen ci am? Ñu ni ko déedéet, dañu laa sopp rek, gis kàmb gi ñu la dugal te wi kàmbug sawara, ñu bañ nga loru, cofeel gu nu am ci yow moo tax. Sëriñ bi ni leen bàyyi leen maag sama borom. Sëñ Abdou Lahad nee na sëñ bi amul lu dul rek jëmm moo ni sëq ci ay waggam, ni ko cëpp fële, ni ko wéyalal sab liggéey, ba mu geesoo muy soxna Mariama Bousso Jaaratullah. Kookaay soxna Jaara làqu na ba am 30 at, fekk na sëñ bi ca néeg ba ca Ndakaaru. Làqu na ba am 30 at, ñu dugal sëñ bi ci kàmbug sawara, mu ñëw génne ko ca. Kooku mooy waajuru ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba.
Kon soxna Jaara ku gudd aw fan la. Bu dee ci saayir 30 at la fi def. Waaye lan mooy gudd fan? Am na woykat boo xam ne nee na liy gudd fan mooy nga ñëw fi rekk jëf fi, liy gàttu fan mooy yàgg fi lool te yées fi. Soxna si ku gudd aw fan la, ndax li fekk yoonu murit a ngi dox ñuy waxtaane jëfi soxna Jaara. Kon loolu ñu wax naan diw de dafa ñëw lekke ñaari loxo, soxna si dafa ñëw ci 33 at yi mu fi am, jëf fi jëf joo xamante ni ba àddina di tukki jëfam jooju dootul fay. Ndax da ngeen di xool sëti soxna Jaara yi, jëf jëmu jëfoon, waxuma njabootu boppam gi ay doomam, waxuma ay sëtam muy doomi doomam, waaye sët yi ak sëtaat yi ba àddina di tukki, liggéeyub soxna Jaara boobee day jeexital ci ñoom. Ndax sang bi woote mbir mi di Cheikh Mourtada, Sëñ Abdou Lahad mooy sëtub soxna Jaara, waaye moom mi sëtaatub soxna Jaara la. Te événement bi mu def muy bi ñu jëm suba, li muy symboliser day lu rëy. Damay wax ni Sëriñ Tuubaa de tey bu fekkonte ni ku bëgg a ziyaare ji barabam da ngay jël avion wàcc Libreville, jël oto dem Mayumba ngir ziyaare barabam, kon day dana kiimaane lool. Te kon it murid yi di ko def, waaye tubaab yi dañ koo jël moom rek, du dennandoo, du doom, du taalibe, du kenn, Sëriñ Tuuba ak nasaraan. Ñu natt ko 200 nattu ak 85 nattu ak juróom, muy aayey Baqara. Sëriñ Musaa Ka nee na masoon nay wax ak aw nit ba naa nattu yiñ ma teg limub suratul Ahwaani lañ teg Sëriñ Tuuba, muy 200 nattu ak 85 nattu ak juróom. Te natt bu nekk mën naa jël ruug doomu aadama, waaye moom dem na àndul ak kenn, def 7 at. Bi mu jaaree fii, su fekkonte ni dafay des, kon tey Sëriñ Murtada du màggal jaarug sëriñ bi Grand Bassam. Kon liggéeyu soxna Jaara, nun murit yi teew ci saal bi ak murit yi teewul ak fu ab murit mën a nekk, na la wóor ni liggéeyub soxna Jaara lu àddina di gën a dox, xéewal yi gën di ñëw. Ndax soxna yi toog day bi fi sëriñ bi di jaar, ndax sëriñ bi bi muy jaar Grand Bassam ren la ci 129 at. Waaye soxnay sénégalais yi jiitu woon fii ci Abidjan day wuute nañoo ak soxna yi toog. Te moo na yéen ñëpp day ay sénégalais ngeen. Gaa yi ma gis ñuy dawal ay Hyundai Santa Fe, ay Hyundai Tucson, des voitures bien climatisées. Ñi leen fi jiitu woon ndax amoon nañu welo? Déedéet.
Au fur et à mesure ñuy gën di dox, xéewali soxna si di gën di feeñ. Kon li ñu def wutal soxna si am ngont, soxna yi teew delloo ngeen njukkal ku jara delloo njukkal, ndax ndeysaan dafa liggéeyal sëriñam di nijaayam njaag borom dënd yi di ki waral mbir mi di ko tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Bi fi waajuram di jóge ci 10 at mbaa lu fukk yu tegu tuuti, bu fekkente ni ñi saxal ni 55 la sëñ bi feeñ, bi fi sëñ bi jóge booba 10 at la am. Ñi nga xamante ni dañuy wax ni 1853 la sëñ bi feeñ, kon bi soxna Jaara di ñibbi àjjana booba sëñ bi 12 at la am. Ndax sëñ bi nijaayam sëñ bu soobe waajuram wu jigéen di soxna Asta Waalo, ñoom ñoo jiitu Saalum nekk naawel. Sëriñ bi fekki leen fa, waaye teel a ñàkk waajur lool. Kere bi soxna si wàcceeb liggéey ba mu ñëwee, li soxna si bàyyi ku fi jóge li ñu lay defal ñuy ko wax miraas, sëñ bi lañ ko ca joxoon soxna Faat Isa Jóob la ko jox. Ndax soxna si benn doom bu jigéen la amoon, soxna Jaara, ñu di ko wax soxna Faati Jaara. Soxna Faati Jaara bi ñu yóbboo waajuram sëñ Mor Anta Sali Saalum, foofee la ko ay naar jàppe. Booba tuut tànk la, ay naar ñoo ko jàpp ba tey kenn xamul ci moom dara. Kon mën nañoo wax ni sëriñ bi li wolof di wax jirim de teel na ko def lool ci waajuram bu jigéen, waaye fekk na mu liggéey loo xamante ni sëriñ bi teel na koo ñàkk, waaye liggéey boobee du tàggoo ak moom. Ndax bi mu fiy jógee sëriñ bi ci 12 at lay toll wala 10 at, waaye lam ko liggéey loon moo tax mu fekk ko ca néeg ba ca Ndakaaru, moo tax mu fekk ko ca kàmb ga ca Libreville ca Gabon. Kon li ñuy wax ak ndoorte day sew. Jamono yooyu soxna si di làqu booba kiimaane woon na lool, waaye sunu borom lu mu nar kenn mënu ca dara. Kon mel na ni dañuy njëkkante ak waxtu wi, li nu waajaloon ëpp na loolu, waaye nag dañuy bañ mu guddi. Moo tax ñi ngi sant soxna yi nga xamante ni tey yéen a fi teewal soxna Jaara, yéenay soxnay murit yooyu, yéenay symboliser soxna si. Kon fi ñuy jeexale rek mooy soxna su tedd soosu di soxna Jaaratullah, yàlla na nu ko sunu borom fayal te taas nu ci barkeem, te ñi fi daje ñëpp muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, lépp lu fi waay sàkku yàlla na dajeeg loolu ci darajey soxna su tedd soosee, ci darajey ki jaaroon Grand Bassam di ko tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf Baye Mbaye, sant nañ la bu baax a baax, gërëm la lool, ñaanit sunu borom Fay la xam-xam bu am solo bi nga xam ne indil nga nu ko ci dunduk soxna Mariamu Jaaratullah. Benn remarque rek bu ma ci def bu am solo kon mooy ñu xam ne ki sëñ Mbay Gay Syll doon waxtaane ku tolloon ci 33 at kese la. Maanaam kon doonte soxna yi def nañ ko seen soppe, def nañ ko seen royukaay, waaye nañ xam ne lu jiitu muy am 30 at ci la réaliser li mu réaliser lépp. Kon nag loolu jom ak ngor ak fit ak nangoo am kilifa, loolu rek moo ko may. Noo ngi santaat bu baax di delloo sëñ Ibrahima Fall kàddu gi, moom it di ko sant bu baax ci taxawaayam ak mboolem murit yi nekk ci réew mi ak jullit ñépp. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.